Tey def nan ñun ñi nga xam ne mooy cadre de l'unité bi nga xam ne depuis 2 mois ñun ñëpp ñu ngi ci ànd di liggéey, muy ay responsable politique ak ay maire ci dëkk bi, muy maire Touba, maire Mbacké ak maire wu Taïba ak yeneen maire yi dëkk yi, muy Taïf ak lu mel ni Sadio ak yeneen i dëkk. Bu ma waxee maire département bi rek mel ni tudd naa ñëpp, ndax ndaje deuxième ndaje mi ñu def ñoom ñëpp ñëw nañ teew ànd ak ñun ci liggéey bi pour wane ne ñoom it fan dëkk muy ay ci département bi, ay mbokk it am nañ ko Touba, ay quartier it am nañ ko Touba. Kon ñoom it war nañoo mën a ànd ak ñun ñëpp ci unité bi pour wàcc ci biir Touba tamit jàppale ñuy ci liggéey boobu. Loolu bi ñu ko defee tey def nañ tour de chantier, dem nañ ci chantier yi nga xam ne moom la président def ci dëkk bi, ñu jël ko lim ko ba noppi li fi dugg ci ay milliards, ñu soog a wax li nga xam ne mooy li ci tege. Benn mooy ci wàllu assainissement def na lu toll ci 10 milliards. Lu jëm ci crédit bi nga xam ne moom la fi Sinwaa yi bàyyi woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, loolu muy 9 milliards, loolu président fay na ko. Tëli bi nga xam ne 2014 la, mi ngi toll ci 4 milliards, loolu 500 millions, loolu def na ko ci dëkk bi. Ñu demati fale ca Dakar, ca buntu tuddee Guy Masalikul Jinaan, tudd jumaa ju mag ji nga xam ne moom dafa sëñ Sidi Maxtaar taxawaloon. Loolu président def na fa lu toll ci wàllu liggéey réalisation ci ay yoon ak yeneen ba mu doon waloor wu toll ci 6 milliards. Nga ñu demati ci autoroute Ila Touba bii tey ñu nekk, nga xam ne bu ñu daan wax naan Ila Touba, léegi dama koy woowee fii Touba. Fii Touba laa wax, ndax baatu arab mooy Ila Touba, lu jëm Touba. Léegi fii Touba, kon fii Touba jooju président Macky Sall réalisation toll na ci lu toll ci 420 milliards. Kon 420 milliards yooyu mu defal ko ngir Touba département Mbacké, waaye defal ko it ngir Sénégal gi yëpp, ndax Ila Touba waxuma la dara, waaye sous région bi sax dañ cee war a mën a jëriñoo ci liggéey bi.